59 ci ay paquet yi hashish di bokk ci drogue yi nga xamante ne nii ñooy yi gën a seer, moom la brigade de tourisme bu douane jàpp nag ca aéroport international Blaise Diagne. Ñi nga xam ne nag ki ko yoroon nag, moom nga xam ne nag dëkkut ci réew mi, moom nag nee na ñaari nationalité la yor. Jaat nañ koy jox nag fi mu ne nii parquet bu Mbour, di procureur ba ca diwaan ba. Koo xam ne mi ngi janoo ko procureur jamono ji nag, te li ko waral di ab enquête bu ubbi ko ci moom, di meeru Guédiawaye ba woon di Aliou Sall, rakki Macky Sall, mook soxna am yëpp nag fi mu ne nii ñu ngi leen placé garde à vue ca division investigation criminelle. Li ko waral nag mooy benn société boo xamante ne nii moom Aliou Sall nag la ñu wax ni da ci doon jaay ay pàkk. Moom la ñu xamul nag lenn ci xaalis bi ci dugg fan la jógee, ba tax nag ñu ciy njort blanchiment de capitaux, maanaam xaalis boo xamante ne ni dafa setut ba noppi nag ñu dugal ko ci di ko setal. Loolu nag moo tukkee ci benn enquête boo xam ni CENTIF moom moo ko amal. Xaalis ba dugg foofee la ñu yaakaar ni lu mat a leeral la, ba tax ñu wolu leen. Avocat moom meeru Guédiawaye bi woon Aliou Sall, Alaaji Diouf, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Abdourahmane Diallo.
Yàq deru doom jaamu ko am ndey, am ay baay, am ay rak, am ay jabar, am ay doom, ñu naan la dangaa sàcc ba ku ne yore ko 400 000. Xoolal ma fen wu rëyee noonu, xoolal ma kàcc wu rëyee noonu rek, ñu yàq ci deru doomu aadama rek. Ay nit ñi nañ xalaat seen bàmmeel ëllëg. Tey jii biñ ko ooyee, ñëpp naan non, pétrole bi la, pétrole bi, gaz, tey way tey lay dee, alors que pétrole gaz bi maa doon seen avocat. Topp ñu neen dara ndax dafa jot dara, lépp a leer, lépp a leer bañ teg lépp ci suuf. Mais Aliou Sall ak jabaram dañuy am société immobilière. Société boobu day jënd suuf, di jaay suuf, di leb banque, di fay banque, di am ay partenaire. Léegi millions yu bëri yooyu di jaay ci compte bi di génn, lañ ne loolu blanchiment, ndax ñi leen teg tuba bi laajuñu leen dara. Ndax bu ñu laajtee woon Aliou wala jabaram, dinañ ni lii naa ngeen millions yi fii la jóge, lii taxoon, këyit yaa ngi nii, contrat baa ngi nii, protocole d'accord baa ngi nii, lii tax ñu jël millions yi ci banque bi, lii tax ñu delluwaat millions yi ci banque. Waaw, loolu laajtee woo ko tëba tëba ni doomu jàmbur ji, jabaru jàmbur ji, baayu jàmbur ji dafay def blanchiment, mooy dafa jël alal joo xam ni jaarul ci yoon. Léegi lépp banque jaarul ci yoon, fay banque jaarul ci yoon, ànd ak ay nit jënd benn terrain, ngay ne muy ne nga jënd terrain, ngeen nekk ay partenaire, jaarul ci yoon. Bu ñu laajoon ñoom Aliou Sall tey ak jabaram, kenn du wane tey blanchiment dafa am, dañ dina fanaan loo police. Lu tax ñu fanaan police? Am na million jaar seen compte, leeral nañ fi mu jaar, kon ñu bàyyi ñu ñibbi seen kër. Leeral nañ fi mu jaar, kon ñu bàyyi ñibbi seen kër. Waaye li la muy nuru, man def naa balaa ba set dañu buñ continuer di entendre ñeneen ñi témoins yi ba lépp gën a leer, def naa si guddi gi leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Yaakaar naa xanaa soxor soxor yeggul di ku deful dara nga di ko yóbbu kaso wala yóbbu ko garde ko à vue, su deful dara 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 dara. Waaye xanaa kon liñ ni li yokk ci le loup et l'agneau, bu dul yow sarak la, la raison du plus fort est toujours la meilleure, ce n'est pas toi, c'est donc ton frère. Xanaa loolu ci bëgg a doxal? Déedéet, bu dee Macky Sall bëgg a jàpp tax ñu jàpp Aliou Sall, ah, loolu yoon mayewu ko de.
Madiambal Diagne mi daw moom, xelu mu daw ba génn réew mi nag la ay avocat wax ni nag li ko tax a daw ba ñu mandat d'arrêt ko international, mandat boobu nag la ñu bëgg ñu daal di koy wekki. Bu ko defee nag mooy doon lu dëppoo ak yoon, ndax mandat bi jaaduwul. Ñoom ci ab communiqué la ñu bind kon lettre waa Interpol, ñaawlu waale ci mandat d'arrêt bi. Ki ñu ko tënkal di Ibrahima Khalil Faye. Ibrahima Khalil Faye moom nag kon la ñuy àndal ci lettre avocat yi Madiambal Diagne yooyu nga xamante ne ni ñoom wax nañu ni dañoo bëgg ñu daal di dindi nag lu jëm ci mandat d'arrêt bi. Ñu teewlu ko.
Avocat Madiambal Diagne yi saisir nañu police des polices mi nga xam ne mooy Interpol pour que ñu annuler mandat d'arrêt international bi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddu Madiambal Diagne. Collectif défense Madiambal Diagne nag di dénoncer jaay doole bi nga xam ne ñoo ngi koy def seen client, jaay doole boo xam ne day yegg ba ñi nga xam ne ñooy ay njabootam. Communiqué bi di xam ne ni singili bi ñuy singile Madiambal Diagne dara waralu ko lu dul lu mu jege loolu ki fi nekkoon président de la République Macky Sall. Ba tey bu ñu suqandikoo ci avocat wu patron groupe Avenir Communication bi, jàpp gi ñu jàpp jabaru Madiambal Diagne ak ay doomam nekkul lenn lu dul moyen de pression pour teg loxo Madiambal Diagne. Mabintou Diaby, Serigne Saliou Diagne, Mohamed Diagne, ñoom ñetti ñëpp yoon teg na leen loxo gannaaw ba juge d'instruction financier bi daal leen yónnee benn mandat de dépôt. Loolee nag malgré ay contestations sérieuses yoo xam ne ñi nga xam ne ñooy ay avocat am teg nañ ko ci kaw taawul bi. Ñi nga xam ne ñooy ay avocat am teg nañ ko ci kaw table bi. Avocat Madiambal Diagne yi di xamle ni mandat d'arrêt international bi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddu seen client dara wunduwu ko lu dul politique. Fondement poursuite yi nekk benn rapport bu CENTIF boo xam ne avocat Madiambal Diagne yi ñoom nee nañu amul benn caractère contradictoire, ba pare day salfaañe yoonu réew mi.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci collectif défense Madiambal Diagne bi, bu ñu sukkandikoo ba tey ci collectif défense Madiambal Diagne yi, maanaam ay avocat am, ñoom ñi nee nañu danañ saisir organisation professionnelle yu gën a mag yi nga xam ne ñooy défendre ak yelleef journalistes yi, waaye itam institution internationale yi, pour que Madiambal Diagne, ay doomam ak jabaram ñu bàyyi leen ci nu mu gën a gaawee.
Xibaar yi ak waa Farba Ngom ba tey ci wàllu yoon, ñoom tam chambre d'accusation bu pôle financier dafa wax ni nag du ko bàyyi mu génn, waaye nag yolomal gi ci am akas neew kër docteur la ñu koy yóbbu. Ñu ni singli la yeneen nit safaan ba tax nag boobee ba léegi fi ñu teg seen tànk teggiwuñu ko. Abdou Aziz Diop moo topp ci Farba Ngom ca mairie ba ca Agnam ya, ñu déglu ko ci ak Ibrahima Khalil Faye. Ñuy jéglu ci qualité bi. Wax ci wàllu dossier judiciaire yi ba léegi ak waa ñaan njekk. Ñoom nag kuréel la goo xamante ne nii am na ay imam yu bokk ci biir yoo xamante ne nii nag wax nañu Diomaye Faye mu daal di fexe ba ñi nga xam ne ñooy détenu politique yi ak journalistes yi ak ñeneen ñi nga xamante ne nii ñi ngi ci kaso bi te ñu jàpp leen te ñu bëri jàpp ne nag tegewul ci yoon, nañu ci dox tànki jàmm nag ñu daat leen di bàyyi. Rawatina ñu ne nag chef d'entreprise yi nga xam ne dañuy investir ci réew mi te tëj gi ñu leen tëj tax na bu baax a baax réew mi gën a metti ak koom-koom mi. Loolu nag ñu ni tax na itam ay njaboot yu bëri tàbbi ci ay jafe-jafe. Dañ ciy déglu Mouhamadou Lamine Ka, moom mi nga xamante ne nii moo leen doon waxal ci wolof ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Comme soxna si ni mu ko waxee, loolu moo ñu yëkkati, mooy ni mu ko waxee mooy ñaan njekk. Ñaan njekk nag wax na lu ne dafay laaj su situation tolluwee fii, ña nga xam ne ñoo amee kàddu ci mbooloo mi ñu yëkkati seen kàddu, ñu xam ñoom ban position lañ ci am. Suñu toogee bay gis ay emploi di ñàkk, ay société di tëj, ñuy tëj ay chef d'entreprise, ñun duñu toog rek noppi ne egguñu fi ñun, déedéet. Situation réew mi su eggee fii dafa mel ni ñun la fi eggal. Donc ñun ñi nga xam ne ay njaboot lañu, jigéen ñi sonn na naam ni ko soxna si waxee, ndax ñoom seen jooy la ñu jooy, mais même bërëm kër yi ñi nga xam ne seen njaboot ñoo leen soutenir, ñoom it sonn nañ. Ñoo tax ñu bëgg son excellence président de la république, moom la ñuy lancer message bi. Moo tax message bi ñu tuddal ko ñaan njekk. Ñu bëgg ñi nga xam ne dañ leen téye, ñuy ay chef d'entreprise, ñuy yore ay société di liggéeyloo sénégalais yi, ñu am nu ñu doxal ak ñoom. Même si dee yoon dina jib, waxtaan mën naa jib, ñu waxtaan, ñu am ba xam nu ñuy demee, ñu oyofal ndax liggéey yi bañ a perdre. Loolu nag mooy kàddu bi Union des oulémas mooy seen kàddu.
Ñu daal di dellusiwaat ci adjoint maire Agnam di ñaawlu nag li chambre d'accusation bañ a bàyyi Farba Ngom, ñu teewlu ko.
Bu ñu demee nag ba toll ci chambre d'accusation di génn moom tamit di jël ay langage politique pour satisfaire à des commanditaires politiques, c'est grave dans ce pays. Lii du leneen lu dul acharnement ci monsieur le maire Aladji Farba Ngom. Mais nañu xam ne mais nit koo xam ne confiance amul seen diggante, kooku di nga ko dénk sa wàllu wér-gu-yaram. Ñoom dañuy foog ne ñun dinañu am confiance ñu dénk leen Farba Ngom, ñoom ñu koy faj. Du jum ñoom ñoo nee woon nañ ko transférer pavillon spécial pour mu mën a faju. Kon nag l'histoire nous a donné raison, l'histoire moo ñu jox nañu dëgg li ñu doon wax. Pavillon spécial milieu carcéral amul benn paj bi fa nekk. Tey pavillon spécial Dantec dafa nekk en chantier. Donc am nañu dëgg tey, ñëpp xam nañu loolu moo nekkoon dëgg. Ñoom ñu bañ parquet di poursuivre ngir rek bëgg bëggal ay homme politique, amul leneen. Ñu jàpp ko tey, ñu ne nañ ko yóbbuwaat principal. Mais principal bu ñu ko yóbbu, kan moo koy faj? Moom mi yoroon ay médecin am yi ko doon suivre, di suivre traitement am, dañ ko war a bàyyi, jox ko liberté provisoire, mu dem ci ay médecin am yi ko doon suivre, ñu faj ko ba Yàlla may ko tan mu ñëwaat. Moom mu ngi fi, mais koo xam ne jàpp nga ko, tëj ay comptam, ci saisir ay biens yam, jàpp léppam, mais boo ko boobu lan moo ko dese? Lan la ñu desel Farba Ngom? Dem ba weesu nag di acharné ci kawam, nga xam ne wér gu yaramam sax nangatuñu ñu may ko pour mu dem faju ji. Pour lañ nañu xam ne lépp lu ko dal ak lépp ëllëg loo xam ne lu ci mënta feeñ dara, kenn du ci njiit ku dul état du Sénégal. Koo xam ne ay commanditaire politique lañu, ñi ko menacé woon démb, seeni commande la ñu exécuté tey ci ndoddu Alaji Farba Ngom. Mais Alaji Farba Ngom kenn mësu koo dénk, kenn mësu koo jox dara. Mais nag lépp mu ngi suñu kanam te dina leer bu soobee Yàlla suñu borom.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yeeg waa Baalu yi fare fii ci Ndakaaru, ñoom nag seen nekkinu dëkk ba te ba léegi taxul kenn jokk ci kilifay gouvernement bi, du ministre bi, du premier ministre bi, du président de la république. Moo tax nag ñu ni loolu ñaawlu nañu ko bu baax a baax, ndax li ñuy dund fi mu ne nii yéeme na lool ak ndox mi nga xam ni moo ubbi ko ànd ak ndoxum dex geeg ndoxum taw bi sotti ko ca seen kër ya. Daaw ci waxtu wi bi mu leen dalee 8 milliards yi nga xam ne moom lañ leen digoon, ba tey ji gisuñ ci dara.
Omar Mbow.
Seen xel ak seeni xalaat yépp moo ngi ca fu ñu soso. Ndaw yu fare ca commune bu Baalu di dund fii ci Ndakaaru nag amal ab réunion d'urgence ngir rek wàllu si seeni ñooñ yu nekkee foofe ca Bakel ci jamonoy inondation yi ñu nekk.
Gisee suñu biir, jéem a am solution yoo xamante ni xëy na su kër jëlee dana tax lii dootu am.
Samba Yali Diallo ak ñi mu àndal am góomu xol ci dundin bu metti bi nga xamante ni jamono ji seeni ñooñ, seeni xarit ak seeni mbokk ñu ngi koy dund ca Bakel. Ñu teg ci ne ñoo ngi ñaawlu bu baax a baax ñàkkum teewaayu autorité politique yi foofe ngir xool seeni nekkin.
Dañoo ñëwoon, ñu bare ñëwoon nañ foofu, ay ministres et cetera sont venus parce que tout simplement daaw amoon na élection législative. Donc pour ñu loolu moo tax ñu ñëw. Ren su ñëwul ñu dafay saxal loolu, te loolu pour man rafetul. Yaakaar naa ni su fekkee ne population yoo xam ne ñun Sénégal lañu dëkk, ñoom seen bopp ñoo wax ni lu ñëpp bokk nag na ci ñëpp jot, te ñun waa Bakel, suñu département Kanel, yooyu jotuñu ci dara. Li ñu waroon a amuñu ko ba léegi, xamuñu ban solution la ñuy jël pour que li bañ a amati.
Ci jamono ji daaw gouvernement bi noose woon na dina génne lu toll ci 8 milliards ci gafam ngir rek jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci mbënd mi. Waa baalu nag ne furaas daal di xëddëm, gisuñu dara boobu ba léegi, te it ñuy dellu di laaj ngir ñu amal ab audit ci bile xaalis.
Xëy na mun am def nañu ko, mais loolu ñoom ñoo ko mën a indi, parce que lan moo doon indi loolu? Su fekkee ne dañu demee baalu par exemple benn dëkk, ñu jox leen benn aide, def facture bi ne ko lii la coûté, mun naa dajale chef de village ku nekk li nga jot, ma calculer ko, xam ne mat na ko bi matu ko. Ñoom ñoo wax loolu, ñoom ñoo war a xool. Su fekkee ne 8 milliards yi ñëw nañu, nañ ko audité, xool ba xam ki ñu ko jox, et puis ñu xool village yi ku nekk li nga am.
Daal dinañu noosee cas bu njëkk fièvre vallée du Rift fale ca Tambacounda. Ñu ne nag même bu fekkente ne ab mala moo ko am, yooyu lee ndaw fare ca commune bu Baalu nag di laaj état bi ngir mu jël dogal yu war laata bile feebar di dugg ci nit ñi.
Gaal goo xamante ne ni nag jotoon na yabagum lu toll ci 50 nit yu ñu jortoon ni ñu nga jëm ca Espagne, jàpp nañ ko ca Gànjol la ca Ndar. 44 ci ay Gambien, bokk ci ñaari jigéen ak ñaari Malien ak ñeenti Sénégalais ngi woon ci biir. Ñoom nag enquête bi li mu waneegum nag mooy ni ñoom ñooñu Gàmbi lañu kon déparé woon nag ser ci biir géej gi nag ngir façon yéene jëm Espagne, waaye nag mujjul sotti, gaal gi teeri foofe ca waxi Ndar ba ñu mujj leen fa daal di jàpp. Wéy ci biir xibaar yi ak accident yi am ci yoon wi, rawatina nag accident yi nga xamante ne ni moom la ñuy faral di nemmeeku ci yoon yi, fu ci mel ni diggante ci région de Matam. Agence ANASER nga xam ne moo yor kaaraange ak dem bi ak dikk bi jóg ci nag ngir fexe mu daal di dakk, ànd ci ak ay gendarme ak ay policier ak ay technicien ngir xamal ñi dawal li koy waral ak li ci tax a mucc. Ali Bandel Ñang lañ ci teewlu.
Soo yóbboo ñii ba pare, nga ñëw jël si sa pièce fële police ba, dégg nga. Grand, dee leen di sol casque waay, casque bi grand, casque bi, casque bi, casque bi.
Ab surprise bu rëy la ñeel ñi nga xamante ni ñoo di dawalkatu ndaamar yi, oto yi ak moto yi fare ci diwaanu Matam, rawatina ñi doon génn wala dugg ci biir capitale régionale bi. Gannaaw accident yu bare bare yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci diwaan bi, rawatina ci yoonu Linguère jàpp Ourossogui, tax na ba kuréel gi di ANASER daal di bette ñëpp ak opération coup de poing. Mu dina ay technicien ñoo ñëw fii ci Matam ngir kon dajeek ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu transport bi le. Waaye laata loolu ñu amal police de circulation ci njàppandalu élément gendarmerie nationale ak agent de police yi boobu commissariat bu Matam. Capitaine Mansour Faye bokk ci ANASER.
Li nga xam ne moom lañ gën a constaté fii Matam mooy que oto yu màggat nag, oto yu yóbbu nit ñi, gis nañ ne du ñu nekk ak phase ak li nga xam ne mooy code de la route. Nit ñi du ñu takk ceinture de sécurité bi. Koo wax mu ne la dama jógee fii, fi may dem soriwul. Nañoo gis nag soo jógee Linguère ba booy dugg Ourossogui, yoon bi ñuy wax RN3, gis nañ ne yoon bi dafa jub xoj, da ngay taxaw di xool ay kilomètres sa kanam. Loolu nag su ko chauffeur bi gisee day teg di accéléré, moo indi vitesse bu mag boobu nga gis chauffeur yi di daw. Suñ ci boolee nag yëkkati climatisation bi, duñu xam te nag bi nga xam ne wala mala bi nekk ci suufi garab bi di lekk bopp, yëkkati bopp bi rek mun na traverser inopinément, après mun na indi accident. Mais nag li ñi nga xam ne moom la ANASER di gën a demander chaque jour borom ñaari roues yi mooy nañuy sol casque.
Waa ANASER nag bokk Ci recommandation bu gën a fort bi ñu fi jëlee moo di ñu fexe ba ñu jébbal takk der yi xeetu jumtuwaay ñu dippee cinémomètre, ngir kon ñu mën a imposer limitation vitesse bi ci kaw tëli bi waral ay doomi aadama di ñàkk seen bakkan ci accident yu bëri yi fi amee. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel Niang. Jafe-jafey première promotion université Assane Seck bu Ziguinchor, pàcc ba nga xam ni moom lañ ca yóbbu ca Kolda, ñu ni seet lu toll noonu wala lu ni mel nga di ko tuddee université munul weesu nag yàpp ña nga xamante ne nii ñoom nga fa dara amu fa. Got seen ndaw boo xamante ne nii nag ñoom fi mu ne nii nee nañ amul internet, poste de santé ba sax ku wéré di boo demee doo fa fekk infirmier. Eric Adolphe Diédhiou mooy président amical ba, ñu déglu kook Abdoulaye Diallo.
Mooy ñun ñoo fi nekk première promotion, te ba léegi Kolda yaramu màgget la, amul dara lu fi baax. Ñoo ngi débrouillé wu nag ak tous les moyens pour mën a jàng, mais conditions yi dara baaxu fi. Li ci jiitu ñu koy kaas bokk na suñu chantier bi nga xamante ni avant ñoo wax sax mam pour étudiants yi commencé fi, ba léegi commencé nañ chantier bi, dara àggul. Et chaque année bu ñëwee di joxe ay promesse, te promesse yooyu noonu dañ ci doyal, wax dëgg fa Yàlla. Ñu amaat beneen point tamit bi nga xamante ni moo di manque de professeur titulaire. Amuñu ay professeur. Professeurs yi nekk université Assane Seck de Ziguinchor wala yeneen université, ñoom ñoo ñuy defal cours, te parfois cours yi en ligne la, dañ ci boole yeneen université yoo xamante wala yeneen école, boole ñun ñëpp ci benn cours ba en ligne boo xamante ni wifi bi sax normalul. Parfois sa responsable mooy obligé partager connexion pour yow nga mën a connecté wu jàng. Loolu c'est pas évident, mënuñu ko.
Du yoon.
Te boobu léegi teewul ñooy muñ di jéem a def, mais dafa am foo xamante ni boo fa àggee da ngaa sës, te ku sës nag daal di wax. Am yeneen problème yoo xamante ni moo di infirmerie. Imagine étudiant bi nga xamante ni mi ngi feebar nekk fii, nga jël infirmerie bi yóbbu ko foo xamante ni déjà chauffeur ambulance bi boo wootee ñun la dafa génn, kon taxi ngay obligé jël. Étudiant bi yow déjà sa ticket resto sax pour nga matal ko problème la, kon boo fi bëggee jël taxi pour yóbbu étudiant mënul nekk. Kon yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ni lu ñu war a lijjanti la. En même temps moyen de transport, étudiants yi fii nii 2 mois dañ koy dem stage, te depuis première année ñoo ngi nii suñu deuxième année, pare nañ suñu premier semestre, deuxième année. Depuis première année ñoo ngi réclamé ay bus. Lan la ñuy wax? Dinañ ci jéem a taxaw, te boobu léegi promesse amul dara lu ñu ci def. Te boo waxee nag benn menace yi am, amical bi c'est pas reconnu, te loolu dañ ci sonn. Li ci des mooy amuñu bibliothèque, amuñu salle de TP. Fii TP bi ngay def, ñun ñu nekk ci en santé, ci nit ñi la ñuy demee def pratique. Loolu noonu c'est pas évident. Boo demee nag dinañu la yóbbu nañ daaw première année pour ñu dem def première année bi ñu leen yóbbee, lijjanti lu ñu leen logement. PCS moo obligé ànd ak ñoom dem ba foofu noonu lijjanti leen ay logement yu ñu nekk, te yow yaa jël seen responsabilité, jël ay dund nit yóbbu leen ba fenn mënoo leen sax loger. Loolu noonu c'est pas évident et c'est anormal.
État civil dañoo bëgg nag gën a dugg ci digitalisation, moo tax nag direction bi ni am na visite de terrain boo xam ne amal nañ ko ca Pikine tey jii la woon. Bëri lool ñoo xamante ne ni nag foofee am nañ ay jafe-jafe ci kayit yoo xamante ne ni yu wér la. Matar Ndaw mooy directeur bi, ñu déglu ko.
Gis ak sa bëtu bopp moom moo tax ñu jël initiative bi ñëw ci département bi. Am na jéego yu bëri yoo xamante def nañ ko, ñu leen ci encouragé itam bu baax a baax a baax. Mais comme dañu rek dara du mot, kon dara du mot, donc yaa quelque chose donc à améliorer. Li ñu gis ne war nañ ko améliorer déjà mu ngi nekk ci archivage bi, mooy këyit yi niñ leen di saytoo, niñ leen tege, fi ñu leen teg ak niñ leen war a tege. La ci topp itam mooy ñu indi l'aspect maanaam bi nga xam ne mooy informatique bi, ñu yokk a numériser, dal di photo këyit yooyu, def leen ci ordinateur bi, de telle sorte que soo ko soxlaa accéder rek dafay yomb. Loolu lañ seet si woon, muy suivi bu ñuy def, évaluer ko, dal di déglu aussi ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci liggéey boobu. Waaw, élèves yi am na régularisation boo xamante ne chaque at dañ koy def, mais dinañ gën a def lu tax ñu gën ko baral, parce que soo xoolee mois de mars bi weesu, donc conseil interministériel amoon na, donc 13 décisions lañ ci jëloon. Boobu noonu daf ci bokkoon pour ñu régulariser xale yi nga xam ne amuñu kayitu juddu nekk ci école primaire yi wala. Mais nag comme j'ai dit, généralement dañuy xaar ba mbëkk miir donc doog a jóg. Ñun nag suñu rôle mooy fi mu nekk ñu koy def heure bi ñu ko war a defee, nga xam ne duñu toog rek ba mu sës rek ñuy doog a jóg. Mais il y a des solutions pour ça.
Reportage bi, poulpe maanaam yoxos tàmbalee manqué nag fan yi ci waaxi Sénégal yu bëree bëri, fu ci mel ni yenn comité local pour la pêche artisanale ba fa nekk di CLPA fas ci yéene ànd nag ak ONG projet ngir nag indiwaat lay tax yooyee xeet mën a dellusiwaat ba bëri foofee. Ñu ne nag sóob nañ ci géej gi 2000 poti poulpe yoo xamante ne nii bu ñu matee ba jur dana indi njëriñ foofee ca diwaan ba. Abdou Diouf Diagne.
Yaranka di xeetu jën goo xam ne nag li muy jar dafa cher lool, te waa bitim réew nag daal di koy bëgg. Lu ni mel nag commencé nag di naax saay ci suñu code yi. Yéen ñi bokk ci CLPA bi nag daañu nañu dugal nag lu tollook 2000 ndaa ngir nag daal di fexe nag ba yaranka yi di fa dalloo ba daal di fay mën a jur. Bu ñu sukkandikoo ci ki jiite CLPA bu yéen Jalaaw di Seexu Mbeng.
Dañ koy immerger nag ci zone boo xam ne souvent poulpe bi dafay nekk di fa reproduire, mais aussi dañ koy immerger ci temps boo xam ne mooy temps de reproduction bi, temps bi xam ne yaranka bi tey day dugg ci ndaa yi di fa nen. Looloo tax ñu def ko ci temps bi, Parce que recherche yi dafa wane ne mois de septembre ak octobre mooy mois bi gën a favorable pour poulpe bi si reproduire. Loolu tax ñu jël 2000 pots yóbbu ko, mais fàttali ne benn poulpe bu nekk ay junni junni nen lay nekk. Donc bu ñu jëlee 2000 ndaa, 2000 ndaa yooyu, ndaa bu si nekk benn pepp bu si duggee jur fa ay junni junni nen, day tey ressources yu mën a nekk fii autour de yéen, donc moo leen mën si jëriñoo bu baax.
Lii nag bu amee dafa fekk ne ONG bi di Projet moo ci suuf loxoom. Président bi di Alassane Pouye nag jaare ci ndaje mi di sàkku ci nappkat yi ñu daal di sàmmoon nag ak code de la pêche.
Man xam nga dama ñëw tey ji en tant que projet bi, suba duma fi nekk, mais boo gisee ñu sawar ci liggéey ak CLPA bi, CLPA bi dafa doon kuréel boo xam ne état mu ngi ci, direction de pêche mu ngi ci, waaye collège yëpp mu ngi ci, maanaam femme transformatrice mu ngi ci, mareyeur bi mu ngi ci, pêcheur mu ngi ci, transporteur mu ngi ci, même consommateur bi mu ngi ci. Bon, vraiment loolu moo tax nag ci projet bi ñu ko amee tamit ñu jox leen responsabilité bu mat sëkk.
Activité bi nag ñu ngi ko amal jaare ko ci programme bi ñu duppee projet de résilience et d'autonomisation des communes côtières. Li ko tax a jóg nag mooy daal di fexe nag ba dooleel tey daal di ñaax lu tollook 300 acteurs yoo xam nag dañuy daal di yëngu ci wàllu napp. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Tàggat yaram, Sabar, maa ngi lay nuyuwaat.
Makumba, maa ngi lay fayaat.
Ñuy tàmbaleek match bi suba ak jàmm, Sénégal di fekki Soudan du Sud.
Noonu nga waxee noonu la amee, ba tax na ki leen di tàggat Pape Thiaw nee na am na confiance, waaye taxul mu naagu, ndax jàpp ne tamit état d'esprit joueur mi baax na fi mu toll nii. Mu jàpp ne ay compétiteur lañ, xam nañ li leen di xaar. Teg ci mu ne ñoom joueur mi yooyu bëgg nañ dem ci Coupe du monde bi. Ñu bëri ci ñoom dina nekk lu njëkk, ñeneen ñi ñaareelu yoon bi la, am na ñoo xam ne ñetteelu yoon, te bëgg nañoo def jaloore mu nekk trois fois consécutive yoo xam ne dañuy dem Coupe du monde. Pape Thiaw, ñu teewlu ko waa Fédération sénégalaise bu football.
Moi, je pense que cette pression sera positive.
Man jàpp naa ni pression bi du nekk pression bu négative, ndaxte nag ñun suñu xel yëpp ak suñu doole yëpp dinañ ko def ci match bi. RDC nag bu fekkente ne moo ngi football ak ñun ci même jamono ji, faalewuñ ko sax, suñu yoon du nekk ci résultat bu mu nekk di def. Suñu mbébét mooy xool nu ñuy dóoree Soudan. Xam nañ ne nag du yomb, ndaxte nag seeni public dina ko fekkee, waaye ñun dinañu jéem a xool nuñ koy defee ba rek mu antu ci noone. Nag faaw ñu wone ko ci terrain bi, te jàpp naa ni dina am. Wóolu naa ndaw ñi, te it am naa yaakaar ci ñoom. Bu fekkente ne ca njeexantal ba dañoo gagné, qualifié, baax na, waaye nekkul pression bi nga xamante ni moom lay teg seen kaw, ndaxte nag jongante après jongante la ñuy jëlee mbir mi. Dina nekk ab motivation ngir dem fale ca Coupe du monde. Joueurs yi bëgg nañ ko, te it gëmloo nañ ma ne dinañ ko wone ci terrain bi. Am na ci ñoo xamante ni bu fekkente ne qualifié nañ, dina nekk seeni ñetteelu Coupe du monde, ñeneen ñi ñaar, ñeneen ñi tamit mu nekk seen bu njëkk. Man nag en tant que coach xam naa la mooy Coupe du monde, ndaxte dem naa ci, xam naa it luy représenté sa réew ci ab Coupe du monde. Te it buñ ko defee li nu mel dina nekk guléet ci ab réew Afrique participer ñetti yoon yu toppalante ci ab Coupe du monde. Ñun dinañ def suñu kéem kattan, xar suñuy tànk tubéy ba li nu mel nekk ci suñuy parcours. Ci gàttal daal, ci bile jongante dinañ wone li nga xamante ni ci wàllum rafetaay football, technique ak tactique yépp dinañ ko wone bu ci Yàlla àndee.
Technico-tactique pour pouvoir répondre à toutes sortes d'équipes.
Umar Mbow bëgg football te mënul football moo tekki kàddu yi Pape Thiaw. Di fàttali rek ne match Soudan du Sud Sénégal ëllëg la ci àjjuma ji bu 13h GMT jotee. Boobule match mënees nañ ko suivre fii ci rajo Futurs Médias. Yeneen résultat ba tey mu soxal yooyu les éliminatoires fii ci Afrique: Burundi daa ñàkk ci kanamu Kenya, ñu door ko 1-0. Botswana également tamit, Uganda moo ko door 1-0. Liberia moom daa noggatu Namibie, door ko 3-1, maanaam 3-1. Somalie tamit ñàkk ci dëkkam gannaaw moom dalale Algérie, mu door ko 3-0. Mozambique dafa ñàkk ci kanamu Guinée 1-3. Match Malawi Guinée équatoriale bi tey la waroon am, waaye mujjuta am. Mu ñu fukkandikoo ci fédération bu Malawi, boobile ndaje lu tax ñoo annulé ko mooy ay jafe-jafe ci wàllum voyage mu soxal équipe bu Guinée. Waaye yéenekaay bi di Sport News Africa nee na joueur yu Guinée équato guinéen yi dañoo am ak coow seen digganteeg seeni dirigeant, looloo tax ñu bañ a def boobile déplacement, waaye waxuñu lan moo waral boobile coow. Ci éliminatoire yi fële ca mondial ba tey 2026 fële ca Europe, Malte ak Pays-Bas, Pays-Bas moo ko door 4-0. Autriche moom dafa wulli wala xaw ma sax nuñ koy woowee Saint-Martin, 10-0 la ko dóor. Deux buts partout ci diggante Chypre ak Bosnie-Herzégovine. Nul vierge.
Diggante République tchèque ak Croatie. Football ba tey, UFOA A U17 ca Mali, groupe B bi. Tey jii ñaari match amoon, bokk na ci Sénégal, gaynde yi ndaw yooyu ñoo am seen ñaareelu match nul seen digganteeg Guinée, un but partout la. Beneen match ba, Mauritanie moo dóor Sierra Leone moom it 1-0. Fi mu toll nii, Guinée moom moo jiitoogum ci boobile groupe ab ñeenti poñ. Football ba tey, UFOA, match amical fii la woon. Tey jii Sénégal doon dalal ak Astafirullah, Maroc ci U17 yooyu, waaye dañoo témbo, kenn dugalul sa morom dara ca stade Lat Dior bu Thiès la woon. Ndaje loole nag bokk na ci wàccaayu Coupe du monde U17 yi nga xam nañ ko amal ca Qatar ci weeru novembre bi di ñëw. Kii tàggat gaynde yi ndaw yooyu, Pape Ibrahima Faye, àdduna ci match bi ak la mu ca gis ak la mu yaakaar ne buñ ko defee rek wàccaay dina gën a mucc ayib. Ñu teewlu kooko Cheikh Anta Diop.
Nañ jàpp ne ñun dañuy waajal Coupe du monde bi. Bii moo waroon a nekk sunu juróomeelu semaine boo xam ne nii ñu ngi woon tubaab jalaaw, waaye bi ñëwee ba ci ñeenteelu semaine bi dañ ko dagg. Te lu tax ñu dagg ko, ñu toog semaine boo xam ne entraîné tuñu, mooy ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange stade yi, ñoom tamit dañoo amoon séminaire. Mais ñu ngi ci waajal bi. May rafetlu trop match bi ñu wutal nii, te match bi ku ñu jox la champion d'Afrique muy Maroc pour nga dajeeg moom di nga ndax nga préparé wu, loolu dara mënuloo ko fay. Bu may ñëw nag ci match bi, match la boo xamee ne nii ñaari équipe yi, maanaam dafa mel ni ku ci nekk da nga respecté, da nga naw sa morom, ba tax na risques yi bëriwuñu woon. Match la boo xam ne dafa tëju woon, match boo xam ne ñaari équipe yëpp dañ doon xalaat, risques yi bëriwul woon. Sénégal nag feebaram ba léegi mu ngeeg fii. Gis nañ ne ci premier mi-temps bi rek Sénégal mënoon na gagner Maroc, mënoon na ko dugal ay but, parce que premier mi-temps mënoo ci gagner match, mais mënoon na ko dugal ay but. Ba tax na li nga xamee ne nii moom lañ doon war a liggéey ci kanam gi, donc danañ continuer di ko liggéey. Mais xale yi nekkul ne jéemuñ, jéem nañ, mais bu ñu demee nag ba dend ak kaay yi dañ koy lajj. Lajj boobu nag moom la ñu war a liggéeyaat. Moom match de préparation bi moom am na solo, parce que football bii xale yi di football, soo koy seetlu, équipe nationale A mag ñi ñoom ñooy joué nii, ñoom ñooy joué calcul, ba ñu jël benn risque, di defar seen bloc bu baax, di glisser, bu ñu waree génn attaqué daal di génn attaqué.
Makumba, ñu wax ci foot local ak club bu mag bi di Damel bu Tivaouane. Ñoom nag saison bii di ñëw national 1 la ñuy joué, waaye seen mébét weesu na foofu. Ba tax na seen président nee na li ñu bëgg mooy dellusiwaat ci ligue professionnelle bi. Abdoulaye Sall lay wuyoo, ñu teewlu ko.
Ñun Damel dañu nekk ay xale yoo xam dañu ñëw yéegal équipe bi. Équipe bi nekkoon ci régional bi ak national 2 bi, yàgg fa lool. Ñun ñu ñëw depuis daaw yéegal équipe bi nag. Bi ñu ko yéegalee, am ay objectif. Objectif yi ñu am nag mooy daaw fexe nañ ba maintenir équipe bi ci national 1. National 1, ñëpp xam nañ ni niveau boo xamante ni financièrement xaalis moo koy football. Yàlla def na waa Tivaouane jàpp ci, ñu fexe ba jeunesse Tivaouane bi yëpp, supporters yëpp jàpp ci, ak autorités yi nekk Tivaouane, les bonnes volontés, ku ci nekk joxe li nga am, la municipalité aussi génn li mu am jox ñu. Waaye ba tey ñun suñu objectif ren nag, saison bi nga xamante ni mooy saison bi nga xamante ni mooy suñu deuxième année ci national 1 bi, li ñu bëgg daal mooy faire monter l'équipe, maanaam yéegal équipe bi mu dem ci ligue professionnelle bi, parce que équipe bu jóge Tivaouane gëj na ñëw ci ligue professionnelle bi. Donc ñun suñu objectif ren mooy Damel de Tivaouane ñëw jouer ci ligue professionnelle bi. Ci jéego yooyu la ñu nekk, ci tànk yooyu la ñu nekk pour indi équipe bu Tivaouane bi ci ligue professionnelle bi.
Loolu lu mën a nekk la, Makumba.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak tweet bi nga xam ne dafa indi polémique. Docteur Madior Ly moo ko daal di bind ci Sénégal 7. Mu xamle ni premier ministre bu Burkina bi mu ñëwee Sénégal, Air Sénégal la daal di jël, def escale Bamako balaa muy yegg Ouagadougou. Ci jamono jooju, premier ministre Sénégal moom buy voyager, bu jëlul avion présidentiel, ab jet privé lay loué. Le Soleil.sn moom dafa xamle ni joriñ bu yor wàllum bitim réew, du 7 au 9 mu ngi woon ci Abuja ci Nigéria. Cheikh Niang daal ci yëkkati ay kàddu fekkee ndaje bi nga xam ne ndaje CEDEAO la, ñu jagleel ko lu jëm ci wàllum ay poste statutaire ak recrutement personnel bu organisation bi. Ci la daal di fësal ni Sénégal boobu ba léegi mu ngi wéy di xamle ni lu jëm ci wàllum principe yemale, leeral ak efficacité ci gouvernance communautaire bi ci la ne ba léegi. Mu yokk tamit di woo ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk CEDEAO fexe ba gën a rataxal seeni diggante, di jàppalante ba lépp li nga xam ne buñ ko sumbee ñu mën koo fóot. APS Moom feebar bi ñuy woowe fièvre de la vallée du Rift ci la daal di waxtaanee. Mu xam le ni éleveurs yu nekkee Mbàkke ñu ngi leen di woo ngir ñu jege service vétérinaire yi. Ki def li ni mel mooy chef bu service départemental bu élevage. Li ni mel sax a tax mu sonj leen saa yu ñu amee benn mala bi nga xam ne njort nañ dafa feebar, nañu jege service vétérinaire yi. Li jëm tamit ci yàpp bi, ñu moytu di jaay wala boog rendi ab mala bi nga xam ne dafa feebar ñu jaay yàppam, ak meew bi tamit ñu jéem a xool nan la ñuy def ngir ñu mën koo jëfandikoo. Loolu rek ngir xeex feebar bi nga xam ne moom la ñuy wooyee fièvre de la vallée du Rift. IGFM moom dafa xam le ni dañu jàpp benn nit ci rond-point Yoff, mu ngi yoroon ab drogue sans pilule ecstasy, di ab drogue dure. Site Groupe Futurs Médias bi xam le ni ci communiqué bi nga xam ne jot na ko ci police mooy boo gisee ñu jàpp ki ni mel, ay renseignement la ñu jot ab réseau drogue dure bi nga xam ne mu ngi ci Géejawaay. Ci la ñu daal di def seeni stratégie ba jàpp waa ji nga xam ni moom dafa doon livrer marchandise bi foofu ci Yoff. RFI.fr siwal na ki nga xam ne moom moo gagné prix Nobel bu littérature. Ab écrivain hongrois la, mu ngi wuyoo ci Laszlo Krasznahorkai. Ci ouvrage am bi nga xam ne Visionnaire au milieu d'une terreur apocalyptique réaffirme le pouvoir de l'art, noonu lañ ko duppee. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.